Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man la seen sœur Fatimata Kandji, maa ñëwaat ak yéen ci benn live bu gàtt rek, di wax ni gëj nañ déggante, gëj nañ saafante, di jéggalu, xam nga, képp koo xam ne yaa ngi ci OSR Monde. Lundi bi passé dañoo amoon tuuti xat-xat. Xat-xat bi mooy déclaration président Ousmane Sonko bi tombeeg ñu woon def émission bi, moo tax ñu mujjee woon ko reporté. Mais incha Allahu rabbi, lundi dinañ ñëwaat ak yéen ci beneen émission, man ak Xalifa Ababacar, ñaari Xalifa Ababacar yi, Ababacar Diop ak Xalifa Ababacar ak Abdallah. Incha Allahu rabbi, maa ngi ñaan message bi fekk leen ñëpp ñu ngi si jàmm, di leen laaj naka seen jàmm yaram ak jàmm yaram, jàmm yaramu njaboot gi, di leen laaj naka sedd bi itam. Comme ñi nekkee Europe, dégg naa Europe sedd na temps yi trop. Ñun aussi temps yi xawoon na sedd, mais alhamdulilah, sedd baa ngi dem tuuti tuuti. Sénégal moom, cette année ci moom, defe naa ko waxal mooy la seddagul. Waaw, sedd bi nag daf ciy xaw a baax tuuti, ndagam durant toute l'année day tàng. Su xawee sedd, ñoom but bot yeeg ñoom jacket ak ñoom, xam nga, col xaw a génn tuuti, nga xaw a changer air. Di wax ni rek xew-xew yi bari na, macha Allah, waaye ñun duñu sonn, duñu tàyyi, parce que li ñu waxoon depuis mooy que ni, xam nga, fàttali du bari wax, mais jamono moo toll foo xam ne ni xel day fattu. Parfois sa soxlay bopp dañ lay ëpp doole ba nga xam ne nii yu bari boo deful nànk, boo toogul di recadrer sa bopp, danga koy fàtte. Te Yàlla def na fii suñu réew mi toll nii, ñun ñëpp kenn warul fàtte. Waaw, dañ ko war a yeewaale, di ko yenduwaale, di ko fanaanaale, xam nga, di ko nelawaale fu ñu toll, parce que suñu avenir, suñu avenir yu doom, suñu avenir yu sët, xam nga, génération future bii ñëw moo nekk en jeu. Loolu moo tax nag ñun instant bi suñu liggéey la pour ñu dox ci lu ñu mën, wax ci lu ñu mën, xam nga, ba nga xam ni at least même bu fekkee ni gañewuñu wala li ñu bëgg amuñu ko à 100 %, mais dinañ passé test bi muy à 75 % jàpp 80 %. Parce que boo demee ci réewu tugal yi, kenn waxul ni métit amu fa, coono amu fa, xiif amu fa, mar amu fa, déedéet. Kenn waxul ni ñëpp a, xam nga, ñëpp a dund dund gu dal. Mais lii différence bi entre ñoom ak ñun mooy ñoom lu mu dee dee 75 jàpp 80, 85 ba 90 % de la population sont, xam nga, à l'aise. At least ñi ngi dund dund gu dal. Bu ñu feebaree faju, bu ñu xiifee lekk-lekk gu mucc ayib, ñu ngi dëkk ci dëkkuwaay yu mucc ayib, ñu ngi jàng ci école yu mucc ayib, xam nga, ñi ngi am aussi liggéey, même bu fekkee liggéey bi xëy na ñëpp nekkul ñëppay am liggéey boo xam daf leen di fay fay bu leen satisfaire, mais at least ku nekk am na ci loo jàpp. Donc boo comparé pourcentage boobu ak suñu dëkk yi, c'est diamétralement opposé, parce que dëkku mel ni Sénégal tey, mën naa ni su ma juumul de, man sama calcul boobu mën naa si juum, je peux dire que ni 10 %, xëy na bu baree bari 15 % population sénégalaise bi kese ñoo la mën a wax ni ñi ngi dund dund gu daal Sénégal. Mooy que ni ñi ngi lekk-lekk bu baax, am nañ liggéey bu leen di fay fay bu baax, dëkk nañ ci kër gu mucc ayib, bay dem sa banaan am nañ oto bu ñu dawal, xam nga. Te loolu mooy dundu doomu aadama, parce que lu mel ni ay téléphone, lu mel ni ay oto, xëy na avant bi muy soog a génn, xam nga, population générale, population bi tollagu toon nii, mais à nos jours si du luxe, nécessité la. Ba tax na dañ ko limaale ci yi nga xam dafay ñoŋal dundu doomu aadama, dafay yombal dundu doomu aadama. So lii moo tax ñun en tant que jeune, xam nga, bu ko ci mën a waxati, africain, africaine, ñu nekk ay panafricain, parce que xeexaluñ rek pour suñu réew dem, pour Sénégal dem, déedéet. Dañoo gis ni problème bi dafa éparpillé wu ci dëkk yu bari ci Afrique, mu nekk même système, même vision, même doctrine. Te dëkk yooyu ñuy wax mooy dëkk francophone yi. Mais dëkk francophone yi aussi, il faut que ñu distinguer, parce que boo ci génnee fu mel Tunisie, Algérie, Libye, Maroc, Mauritanie ak fan encore su ma juumul, dëkk yooyu, xam nga, ñoo dañoo am seen souveraineté monétaire. Xam nga, dañoo, comment dirais-je, boo génnee doo gis seen doom à l'étranger lu bari, parce que at least xeex nañ ba nga xam ne seen dëkk li ñëpp bokk, ñëpp ñu ngi ciy jote, wala bokk majeure partie bi ñu ngi ciy jote, ba nga xam ni lu ñuy wuti ci biti xam nañ mi ngi seen réew, soxlawul ñuy génn dem di galérer. Mais comme dëkk yi nga xam ni par exemple sous région bi, dëkk yi mel ni Sénégal, Mali moom dem na, Burkina Faso mi ngi dem, xam nga, Guinée ñu ngi ciy am yaakaar, Guinée équatoriale ñu ngi ciy am yaakaar, yéen xam nga, yeneen ak yeneen. Mais lu mel ni Sénégal, lu mel ni Cameroun, lu mel ni Côte d'Ivoire, lu mel ni Bénin, xam nga, lu mel ni Togo, lu mel ni Niger, xam nga, lu mel ni fan encore, dëkk yi daal, lu mel ni ay Guinée Bissau, Dëkk yi nga xam ne ñoom ñu utiliser CFA, dëkk yi nga xam ne ñu lëkkaloog France, xam nga, ñun moo tax ñuy xeex, parce que tey Sénégal bu demoon tey ba nga xam ne lépp baax na fa, te voisin, suñu voisin yi seen dara baaxul, ba tey dafa indi galère, parce que ñooñu fu ñu dawee dañuy dugg Sénégal, wala boog lu Sénégal am séddoo ko ak ñoom. So mieux vaut que ñun ñëpp ñu xeex, xeexal leen, xeexal Afrique, pour Afrique yëpp maase bokk nekk benn, même bu fekkee ni sax dans le futur nekk ñu benn dëkk. Lan laa bëggoon wax? Comme par exemple man dama wax toujours que ni pays anglophone yi, ñoom duñu problème mu Afrique, duñu problème mu Afrique. Ku xamul rek mooy généraliser naan dëkku Afrique, dëkku Afrique. Déedéet, déedéet. Nañuy, pour man, nañuy toujours citer dëkk yi nga xam ñu lëkkaloog France, dëkk yi nga xam ñooy wax français, mais génn ci le nord, mooy ñi ma njëkk a cité déjà, ay Algérie, Maroc, Niger, Amine, Algérie, Maroc, Tunisie, Libye, Mauritanie. Ay pays francophone lañ, mais pays francophone yu moom seen bopp lañu. Mais pays francophone noir, Sénégal bokk ci. Dëkk yooyu mooy dëkk yi nga xam ñoo gën a ndóol, ñoo gën a sonn. Xam nga, boo fa demee nag, ci ngay fekk politicien wala président bu am lu ne gàññ, politicien bu am lu ne gàññ, mais population bi moom zéro, population bi zéro. Capitale bi, boo fa nekkee di nga gis yenn côté yi, sa xol day seet, danga naan yii vraiment dëkk bi ñu naan ne la. Mais boo génnee capitale bi rek, xam nga, nga rus. Boo génnee capitale bi, xeeb sa bopp. Ce qui veut dire que dañoo jël alal ji yëpp tasaare ko ci capitale bi, ndax d'habitude ku ñëw foofu ngay visiter, ku ñëw fa ngay visiter, nga yaakaar ne dëkk bi yëpp ñu ngi ci jàmm. Xam nga, dëkk bi yëpp nii la mel, fekk ne yow zéro. Booy génn capitale bi tuuti, gis que ni vraiment ça ne va même pas. Te même ñi ci capitale bi sax dañuy galérer, parce que capitale bi cher na, comme dëkku mel ni Dakar. Dakar cher na, Dakar xat na, pollution bi, xam nga, oto yi nga xam ne nii la Yàlla xam doy na, saxaar oto yi di génn, xam nga, di jox nit ñi feebar, nit ñi di ko noyyi. Dakar dafa am inondation, Dakar ñu am problème, ñu bari dañu am problème mu ndox. Xam nga, surtout boo dëkkee ci étage, dañuy wax toujours doo am ndox parce que pression bi mu yéeg ba ci kaw. So même dans les capitaux même d'Afrique, ñu fa dëkk dañuy galérer. Moom daal, soit dangaa doon alal, wala nga am ay entreprise, wala nga nekk ci gouvernement bi, wala Yàlla suturaal la sa njaboot tukki, nekk moodu moodu wala faatu faatu, nga xam ne foo nee nii mu buux la benn 100 000, foo nee nii mu buux la benn 50 000, foo nee nii mu buux la benn 300 000. Ñoo fay dund dund bu dal. Mais le reste zéro, le reste taaba taaba la, de jour au jour. Te xam nga, doomu aadama bu fekkee ni sa yittey journée mooy seulement que nooy def ba lekk, nooy def ba naan, nooy def ba faju, xam nga, nooy def ba am foo tëdd, dootoo tal dara, dootoo tal dara. Luñ la teg nga tegoo ko, parce que yow li nga bëgg rek mooy noo def ba lekk, nooy def ba naan, nooy def ba faju, nooy def ba tëdd nelaw. Te loolu baaxul ci dëkk. Mooy que ni li nit ñu bari foog, Yàlla nag moo xam que ni gouvernement yi bari dañuy xiifal seen askan ba ñu xiif, marloo leen ba ñu mar, xam nga, cheral dëkk ba nga xam ni kenn du mën a am accès ci li nga xam ni mooy tax ñuy wax doomu aadama. Mais ma damay wax ni bu fekkee ne yow ñi ngay gouverner wéruñu, lekkuñu, naanuñu, jànguñu, tëdduñu, mais kan ngay gouverner? Xanaa air bi ngay gouverner, wala boog animaux yi? Parce que animaux yi sax lu mu dee dee, ndagam ñoom Yàlla suñu borom mayu leen xel, xaaru leen ci ñu xëy dem liggéeyi pour am, daf leen di jox. Mais ñun nga xam ne nag ñun daf ñoo def ñuy doomu aadama, mu jox ñu conscience, jox ñu xel, xam nga, jox ñu, comment dirais-je, kàttan, jox ñu wér, xam nga, war ñu yoon bi ne fii nga war a jaar pour am. Nga xam ne boo demul wuti doo am. Te même boo wutee ba am sax, boo ñëwul am kàttanu togg pour lekk, doo lekk. Ndax mën nga dem ndugg ndugg bu rëy, mais ndugg boobu tant que amoo, comment dirais-je, ñu ko ci mën a waxatee, endurance su taxaw ci waañ bi togg ko ba mën koo jëfandikoo, kon doo lekk. Kon ñun Yàlla daf ñoo nattoo ba nga xam ne lépp lu ñuy def suñu effort la dépendre. Sans nos efforts mënuñoo fournir dara. Léegi su fekkee doomu aadama danga koo jiite ba pare, nga xam nga, ngay mal gouverner d'une façon ba nga xam ni moom lekkul, naanul, fajuwul, wérul, xelam dalul, amul sécurité aussi, nañ ko ci boole. Parce que Sénégal avant, ñaar yi ñu musuñu koo dund, musuñu dund infamine, musuñu dund insécurité. Mais boo ci boolee insécurité nag, mu gën a bon. Soo doomu aadama boobu, xam nga, bu deful, bu ko Yàlla jàppalewul rek, du ànd ak xelam. Ndax du ànd ak xelam mooy xelam ci benn affaire rek lay nekk: nu may def ba am lii, nu may def ba am lii, nu may def ba am lii, parce que lépp ko jafe. Xam nga, kooku xelam Du sax même boo koy woo ci kaay, xam nga, kaay li gën ci yow, kaay li lay defaral, kaay li tax yow sa coono bi teggeeku. Bu ko Yàlla suñu Borom jàppalewul wala ay nit ñu ko wër, entourage am jàppalewul, noonu mën na cee dund ba dee. Le malheur nag mooy dund ko ci ba dee, mais sa njaboot gi nga fiy bàyyi, ñoom naka la ñuy def? Parce que ñun suñu combat, on a toujours dit que ni, xam nga, combat bu la boo xam ni combat saraxatul jaar yi la. Xeexoo yow pour sa bopp, yow loo ci am ak loo ci amul, amalu la yitte, intéressé wu la. Mais la intéressé rek mooy di nga xàll yoon bi ba nga xam ni nii façon dundin bii nga xam ni ñun dund nañ ko, ñun boog personnellement dunduñu ko, mais gis nañ ñu koy dund, ay doomu aadama comme ñun, xam nga. Te nit ñi tey mbokkam, jullit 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 mooy mbokkam. Muy sa wareef yow mi nga xam ne Yàlla may na la xel mi, may na la kàttan gi, may na la mën-mën gi, xam nga, nga jóg xeexal kooku, parce que xam nga ni kooku bu amee jàmm, yow nga am jàmm. Kooku bu amee jàmm, réew mi am jàmm. Ndax benn bateau la, te bateau boobu bu ndox mi commencé dugg, lu mu tuuti tuuti tuuti, yàgg yàgg yàgg, bu fekkee kenn jógul fatt ko wala ji nit ñi jéemuñu xool nu ñuy def ba nga xam ni dinañ am solution pour ñu ndox boobuy dugg, yàgg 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 dina ëpp doole bato bi ba ñu ñëppay suux, ñu ñëppay suuxandoo. Man noonu laa jàppee àdduna. Te damay jël exemple Covid tout le temps. Covid exemple bu concret la. Covid bi mu ñëwee, lan moo xew? Dafa propagé wu fépp ci àdduna bi, ñëpp la laal. Xam nga, économiquement, sanitaire, xam nga nu ko ci mën a waxatee ci côté lépp daal, mais ñëpp la laal. Covid épargné wul benn dëkk ci àdduna bi. Soo pour man àdduna itam nii la mel, nii la nit war a xalaatee que ni bu fekkee ni defuñu lu ñu war a def, wala xeexaluñ ki nga xam ñu ngi ci coono, wala génnewuñ suñu bopp ci xeex bi, wala xooluñu kat que ni lii nii ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk, maaseendoo ci, àndandoo ci. Xam nga, yow yaa ngi ci jàmm, waaye sa voisin bi nekkul ci jàmm, ñàkk jàmmam dina agsi sa kër ala kulli aal nag, parce que ni muy agsee sa kër mën na la yow bañ a agsi ci yow personnellement, mais du jour au lendemain dina agsi sa njaboot, dina agsi say sët, dina agsi say sëtaataat. Ñun suñu combat loolu la. So futuru Sénégal, man de wax dëgg Yàlla damay wax ni comme jullit buy dund ci àdduna rek, parce que ba ñu Yàlla suñu Borom wàccee fii, xam nga, ne jaamu leen ma, bu leen ma bokkaale ak kenn, ba pare ne yenent yi ma yónni yépp, ki ci mujj muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laa leen ni topp leen sutnaam, lim leen fi bàyyi alxuraanu karim ak sutnaam ak sutna ni mu doon doxalee, topp leen ko. Bu ëllëgee ma fay leen yiw, te yiw bi moom mooy àjjana. Man dama jàpp ni nit kuy dund noonu la war a amee espoir, parce que ñun ñëpp bu fekkoon d'espoir, duñ fi nekk di jéem a baaxal, duñ fi nekk di jéem a jubal, duñ fi nekk di jéem a rafetal, duñ fi nekk di jéem a topp lu Yàlla suñu Borom wax, di topp sutna Seydina Muhammad. Non, ku ne dangay naan ah, man lu ma neex def, parce que ëllëg xam nga xaw ma de. Mais parce que dañu am espoir ëllëg moo tax. Espoir boobu ñu am nag, moom lañ am ci Sénégal. Espoir boobu ñu am, moom lañ am ci président Ousmane Sonko. Loolu moo tax ñuy xeex, parce que ku toog sénégalais bu xëy na léegi genre version yooyu xaw na changé tuuti, mais mi ngi fi ba léegi naan Sénégal du changé, aw ma yaakaar ci Sénégal, xam nga, Sénégal moom nii rek lay continuer, xam nga, ñi naan ne comme genre ay termes yu décourageant yooyu. Xam nga, léegi gis naa ni mi ngi xaw a changé, parce que de plus en plus ñuy gën a dem, de plus en plus surtout diaspora bi, de plus en plus surtout activistes yi di gën a wax. Avant bari wax la woon, mais léegi dootul bari wax, léegi information la, léegi information la. Xam nga, ñu commencé nag di wax ni wax dëgg Yàlla daal, ñii li ñuy wax ni maa ngi ci gis sama bopp. Ci lañ commencé xam ni espoir, ah, espoir mooy lépp, parce que boo amee espoir da ngay sawar, boo amee espoir doo noppalu, boo amee espoir doo toog, boo amee espoir doo xaar, boo amee espoir da ngay liggéey. Mais si toutefois amoo benn espoir rek, xam nga, da ngay baisser les bras, da nga naan ah, lu ñëw rek baax na, lu ñëw daal nga xam ni loolu la Yàlla dogal, lu ñëw daal nga xam ni loolu mooy àdduna. Déedéet, espoir bi mooy lan? Dañoo xam ni Sénégal ëllëg dina nekk Sénégal gu baax. Dañoo xam ni ëllëg, incha Allahu rabbi, te yàggatul, dañ am président boo xam ni, xam nga, dina xam ni askanam moo ko fi teg. Président boo xam ne bu tëddee guddi, ah, xelam ci li muy nekk mooy est-ce que man ñii ma jiite, xëy na nag munoo dajal ñëpp de, ndax Yàlla suñu borom rek moom moo dajal ñëpp, mais est-ce que ñii may jiite nii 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 actuellement, est-ce que ñu ëpp ci ñoom tey reer nañ? Est-ce que ñu ëpp ci ñoom tey bi ñu feebaree faju nañ? Est-ce que ñu ëpp ci ñoom am naa seen ngërëm? Lii mooy nekk sa bopp foo toll. Dangay nekk président boo xam ne bañ lay fal, ginnaaw Yàlla, yaa ngi doon peser ñaata kilo, bañ la falee commencé gis ni yaa ngi commencé jeex. Ndax lan? Parce que xam nga ne li nga yore du lu tuuti.
Xam nga li nga gàddu responsabilité la, xam nga li nga gàddu lu diis la. Te di nga doon président boo xam ni itam boo toogee yaa yow ak sa aqulay taala nga xool xam ni kat la taxoon ñu fal ma, man kat dëgg Yàlla mënuma ko, mënuma ko de, te Yàlla suñu borom xam na ni mënuma ko, maa ngi jéem mi mënuma ko. Nga jàkkaloo sa askan, xamal leen ni kat yéen a ma fal, te lii ak lii ak lii ngeen tax ngeen fal ma, parce que man seen serviteur la, seen mbindaan la. Mais ginnaaw Yàlla xool naa ba xam ne mënuma ko, damay delloo pouvoir bi. Ñun président boobu la ñuy yaakaar ëllëg, te ñu ngi ko yaakaar ci kan? Ginnaaw Yàlla, président Ousmane Sonko. Lu tax? Gis nañ ko ci jikkoom, gis nañ ko ci doxalinam, gis nañ ko ci parcours am, ci discours am ak ci constance am. Te gis nga constance ku am, man damay wax nit ku amul constance, man damay bàyyi xel ci yow. Lu tax? Parce que déjà bu fekkee da ngay wax dëgg, dafay constant. Bu fekkee dangaa jub, dafay constant. Bu fekkee jullit nga, dafay constant. Mais ku amul constance, bu teyee mu doxalee nii, bu ëllëgee mu dem ne, bu gannaaw suba mu waxee nii, bu gannaawaat suba mu waxee na le, kooku yooyu façon boo gisee ci nit rek, kooku mënta sax jiite kër bay jiite réew, kooku mënta jiite dara, parce que du exemplaire. Exemplaire bi gën exemple ci exemple yi mooy koo xam ni, xam nga li nga ko xamee démb, moom nga koy gisee tey. Soo li ngay gis ci moom tey, ëllëg moom mooy nekk ci moom, parce que lii dafa sax ci moom, dafa dëggu ci moom. Xam nga, nekk lu muy wax rek ci kanamu nit ñi, ba nit ñi tourné mu demee côté. Am na ñu ko mën nag, Yàlla ñu ci Yàlla musal. So futuru Sénégal, futur Sénégal, encore une fois, na ñëpp maaseendoo, mankoondoo, amandoo ci benn rafet amin, benn njort bu rafet, mooy Sénégal lu ëllëg. Xaw ma nag ëllëg boobu ñun dinañu fi fekk wala déet, Yàlla moo xam, Yàlla moo xam de. Waaye xam nañu ëllëg Sénégal na nekk dëkk boo xam ne nii, ah, sénégalais bi dafay gën a fier ci nekk sénégalais, parce que dinañ am njiit yoo xam ne benn ay njiit, ay nu mu ko ci mën a waxee sax, njiit yu ragal Yàlla, xam nga, njiit yoo xam ne nii daray àdduna fëkkul seen bët, njiit yoo xam ni dañoo xam ni ñoom dundu doomu aadama du ci alal, dañoo xam ne liy def li tax doomu aadama nekk doomu aadama, liy tax doomu aadama nekk am màqaama du alal, liy tax ñu ne nit ki nit la ci ay jëf la, ci jikko la. Parce que tey Sénégal ñu ngi naan tey jikko yi yàqu na. D'une part am na ñu ma ci blâmer, d'autre part am na ñu ma ci blâmer wul, parce que ndagam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne jullit dafa war di ñaan fu mu toll Yàlla suñu borom musal ko ci ñàkk. Nga xam ne ñàkk lu metti la, lu tiis la. Ndax boo ñàkkee ba nga xam ne nii añoo wala reero wala ndékkiwuloo, wala boog añu amoo dépense, comme nga nekk boroom kër bu jigéen wala bu góor, amoo dépense sa kër, amoo loo toggal sa njaboot, kooku julli bu baax sax du ko mën a julli, parce que nit nit kese la nag. Nit yàpp ak deret rek la, nit du leneen du dul nit kese kese. Ni nga toll nii rek noonu nga toll. Lépp lu la xosi, lu la xuri, nga yëg ko, que ça soit muy intérieurement, que ça soit muy extérieurement, xam nga, extérieurement. Nit nit kese la. Mais nit ki boo xëyee amoo loo lekk, añ nar a jot xamoo foo koy jëlee, xalaatuloo añ, reer nar a jot xalaatuloo reer, mais kooku est-ce que danga julli julli bu baax? Doo am force bi, xam nga, physiquement, doo am force bi psychologiquement, parce que sa xel li muy nekk yépp mooy nan laay def ba am lii, nan laay def ba am dépense, nan laay def ba dundal samay njaboot, nan laay def ba dem ñu ci mën a wax, nan laay def ba am liggéey, nan laay def ba faju, nan laay def, nan laay def, nan laay def rek mooy nekk sa bopp. Kon ñàkk baaxul. Soo lii moo waral ñu baree bari seeni jikko yàqu, parce que dañoo dem a dem ba xamatuñ fu ñuy jaar, dañoo dem a dem ba ñenn ñi, yal na ma Yàlla jéggal, mënuma ko wax weddi bi, dañoo dem a dem ba weddi. Ndax yaa ngi dëkk ci dëkk boo xam ne nii yaa ngi dégg ay milliards, kenn waxatul million, ay milliards ngay dégg tous les jours, milliards, milliards, milliards. Ñun ba ñu nekkee xale, milliard boo ko déggee bala nga koy dégg te Yàllaa xam, ay millions lañ daan dégg, te boobu million xaalis bu bari la. Mais léegi li ngay dégg rek mooy ay milliards, te milliards yooyu danga koy dégg mais doo ko gis te doo ko laal. Nga gis ñoo xam ne nii avant ñu leen di fal député, un simple député, parce que dama wax un simple député mooy ci côté finance, député amul alal, salaire la comme la am comme ñëpp.
Même indemnité yi ñu leen di jox yépp, bu fekkee dañ koo jaarale fi Yàlla bëgg, député mënu fee dawal oto 50 millions, xuma la ak 100 millions. Nga gis ay ministre yoo xam ne avant ñu leen di fal, yow ak ñoom yéen a yemoon. Bu fekkee rek liggéey kese lañ daan def, parce que kenn ñaanu Yàlla ñu gis nit ku suufee de, déedéet, mais dañuy wax ci façon bi nga xam ni moom la nit ki war a jóge. Xam nga, am salaire 100 000 tey, suba nga xëy gis ko muy dawal oto 100 000, 100 millions. Ministre boobu, avant ñu koy nommé, yaa moom yéen a bokkoon benn koñ. Il était un simple citoyen. 2 ans après ñu nommé ko, gis muy dawal oto 100 millions, di maye ay 100 millions, di maye ay 50 millions. Léegi yow, su fekkee da nga nekk jeune, juddoo ci réew moomu, yaroo fa, màggee fa, nga gis ni yow sàccoo, fenoo, defoo leen naqar Yàlla, mais keekat le fait que mu ñu nommé ko ministre wala boog ñu nommé ko député wala DG wala lu mu ci munti doon, mu commencé dawal ay oto 100 millions, commencé dëkk ci oto 1 milliard rek, ay oto 100, I mean, ay këru 100 millions wak ay yu kenn xamul, mu leen ni kii liggéeyu ko. Boo àndul ak Yàlla suñu borom dëgg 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 dëgg, wala Yàlla suñu borom dimbalewu la dëgg dëgg dëgg, di nga ñànki. Te ni ngay ñànkee mooy ni mu def ba am ko, dinaa def ba am ko. Te defe naa ni foofu la mentalité sénégalais bi demoon ci alal. Alal dañ koy, alal kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Mais changement am na ci, xam nga, ci lu baree baree bare. Te encore une fois ñu koy sante activistes yi, di ko sante aussi diaspora bi, di ko sante aussi sénégalais yi nga xam ne, sénégalais lambda yi nga xam ne itam tàyyi wu ñu, sonn wu ñu ci xeex bi, parce que xam nañu xeex bi lii rek moo ko mën a maye. Réussite bi ñu ci am tey, lii kese moo ko maye. Lu ci ëpp dox ci wax ci, dox ci wax ci, dox ci wax ci, parce que nit ku yàgg nelaw moo xale bu ñu yar ñoo yem. Bala nga koy yee ba pour mu yeew ba sëlmu ba jàkkaarloog li ci kanamam, ay at lay jël. Yow mi koy yee, boo ci ragalul Yàlla, amoo ci patience, doo ko mës a yee. Ñun nag Yàlla daf ñoo suturaal ñun, xam nga, dañ ciy am patience parce que dañoo xam li ñu jàkkaarloog lan la. Moo tax tey sénégalais yu baree baree bari yeewu ci loolu, xam ni réew du pour man rek la, man lu ma ci am, déedéet. Lan laa ci am, déedéet. Lan la ci ñëpp am mooy réew. Nan la ñuy def ba réew mi ñëpp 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 nekk ci jàmm? Te pour ñëpp nekk ci jàmm mooy li nga xam ni mooy ñoŋal dundu doomu aadama, li nga xam ni mooy tax ñu naan doomu aadama, la moindre des choses, xam nga, besoin élémentaire yi nga xam ni boo ko amul doo dund, muy lekk, muy naan, encore une fois, muy dëkkuwaay bu mucc ayib, xam nga, muy liggéey, muy boo feebaree faju, ñu fexe sénégalais yépp am ci accès, muy sénégalais bi ci biir ville beeg, sénégalais ba ca village beeg, sénégalais ba ci frontière ba. Parce que li la def sénégalais du sant, du position. Xam nga, la def sénégalais mooy dangaa juddoo Sénégal, yaroo fa, màgge fa, am nationalité sénégalaise. Ñu lii la ñu yàgg xeex. So sama live bi tey, c'était pour ñëw rek encore une fois rek soññ rek, soññ sama bopp, gën leen a soññ rek, gën leen a encourager pour wax ni ku nekk fi nga taxaw na nga fa taxaw, bu kenn bouger. Xanaa nga taxaw foo xam ni baaxul. Képp ku taxaw fu baaxul moom jóge fa. Waaw, képp ku taxaw fu baaxul jóge fa. Mais tant que yaa ngi taxaw ci dëgg, di taxaw foo xam ni nii fu baax la, fu neex Yàlla la, bul fa jógee, sax fa abana daay ma ndappe. Buy taw na la fa fekk, buy naaj na la fa fekk, buy ngelaw na la fa fekk. Parce que liñ daw dàq bi ñu doon dàqanteeg ñi nga xam dañ doon nelaw ak ñi nga xam dañ doon toogoon rek di seetaan naan sama yoon nekku ci, ba tax tey ñoom tey ñu gisal seen bopp ba jóg ànd ak ñun di dàq ñi nga xam ni ba léegi ñu ngi nelaw. Course boobu duñ ko bàyyi tant que Sénégal gi yëpp xamuñu ni seen Sénégal dañ cee bokk, xamuñu ni Sénégal du affaire ndonga daara ngaak affaire am nga diplôme bi ak affaire am naa xaalis ak affaire fii laa bokk ak affaire faa laa bokk. Li lay jox droit bi, li la jox droit, ah, moo jox droit keneen. Te li lay jox droit bi nga xam ne nii moom mooy sa droit absolu ci Sénégal, mooy parce que danga faa juddoo, yaroo fa, màgge fa, même bu fekkee say parents duñ ay sénégalais. Ba nga xam ni Sénégal tey, exemple laay jël rek bala may tëj live bi. Tey boo demee tey ci région yi tey, ak région bi ni ñuy toll toll yëpp, benn police station moo fa nekk, benn police station boo xam ne nii amul sax 100 effectif yi, matul sax 100, xam nga, 100 policiers. Te tey Sénégal insécurité bi tey kenn xamul nu mu toll. Sénégal insécurité totale moo fa nekk. Am na côté yi tane ba léegi de, mais presque Presque Sénégal gépp la ñuy wax. Tey boo amee urgence, kan ngay woo? Police boo xam ne nii amuñu gaz, amuñu oto, amuñu effectif, amuñu arme, amuñu disposition. Tey boo nekkoon ci mbedd mi dox, sàmba booy dogale la, kan ngay woo? Wala boo woowee, ñaata temps la ñuy jël pour mu agsi? Région yooyu ba léegi nii, tey boo demee ci seen dispensaires yi wala nga dem ci hôpital yi, li ñu xewal temps yi mooy dañ naan indaaleel foo tëdd parce que amuñu lal. Te lii nekkul temps wu crise sanitaire de, lii moment yi la, moment yi lañ koy dund, instant bi nit ñaa ngi koy jooy. Indaaleel foo tëdd, wala soo woowee ambulance ñu ne la est-ce que am nga xaalisu essence pour ambulance bi mun laa yóbbu. Sénégal googu la ñu toll. Xam nga ki nga xam nag musul tukki wala xamul dara ci réewam, wala boog musul jéem a sàkk pour xam ci réewam dara, wala boog jàngaluñ ko dara ci réewam, te xëj na mën naa loolu bareetul Sénégal de, bu fa amee ba léegi bareetu fa de. Kooku xëj na mi ngi toog ba léegi naan lii laa mérito, wala boog lii Yàlla suñu borom moo ma ko teg, nattu la. Mais sénégalais bi conscient wala sénégalais bi consciente xam ne lii nekk dund gu baax, xam ne ni lii du dund gu baax, dund goo xam ne nii yow danga fee juddoo, yaroo fi, di fay, di fay, di fay impôt lu mu néew néew néew, même boo ko fayutoon sax, alal ji nga xam ne mooy génn ci réew mi danga ci am sa part. Boo feebaree woo dem hôpital, ñu naan la indil foo tëdd parce que amuñu lal. Boo amee jafe-jafe war a woo police ñëw sécuriser la, police ba seen bopp mënuñu ñëw parce que amuñu benn effectif, wala dañ naan la amuñu oto bu ñu indi, wala boog oto bi ñu indi amul essence. Réew moomu képp ku fa dëkk te Yàlla suñu borom def nga mën a wax, mën cee dox, mën a jëf pour changement am te defoo ko, yàgg ñi nga xam ne ñoo yóbbee réew mi lii ay complice ngeen. Fu ko xam laa wax nag, ku ko xamul nag xamoo, parce que nit lu mu xamul xamul. Mais képp koo xam ne conscient nga ci lii nii wala consciente nga ci lii, nga toog rek di seetaan naan Yàlla baax na, waaye Yàlla ba mu baaxee yàgg na, du tey. Waaye boo yaakaar ne Yàlla suñu borom mooy wàcc xeexal la loolu, danga fa noor, danga fa nawet, te danga yàgg a dundee noonu parce que loolu nga mérito. Te jógoo xeex wala jógoo wax ci, dox ci, wax ci pour liy changer. Même yow bu fekkee yaa ngi koy dund, mais ëllëg dundin googu changer pour say doom, yow complice nga. Waaw, so di leen rappeler rek encore une fois, bala may tëj, xaw naa koo fàtte, tey mooy anniversaire sëriñ suñu maam jooju, suñu papa jooju, suñu sëriñ boobu muy Sëriñ Saliou Mbacke. Yal na Yàlla suñu borom gën a yokk leeram, gën koo yërëm, gën koo jéggal, gën koo baal te xaare ko àjjana. Moom ñam fa fekk, ñu leen fa nar a fekk ñëpp, yal nañu Yàlla suñu borom boole jéggal ñu, boole yërëm ñu. Yal na Yàlla suñu borom boole bépp jaam bu ne ci biir jotaayu Seydina Muhammad ba sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ni ndeysaan ku baax la woon, waaw, ku bari woon xam-xam la, macha Allah. Man Yàlla may na ma mës naa dem ba jàkkaarloog moom Serigne Saliou Mbacké. Loxoom yi nga xam ni dañ koy wone, loxo yi nga xam ni boo ko xoolee xam ni ku doon liggéey la, loxo yooyu dem naa ba jàkkaarloog moom ba téye ko, ndeysaan mu ñaanal ma. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom, yal na Yàlla gën a yokk leeram, yokk leeru suñu waajur yu nekk ci biir suuf yëpp ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen fàttali comment manifestation bi, incha Allahu rabbi, le 30 bu société civile bi. Am na si yoo xam dugaluma ko ci waxtaan bi parce que man, pour man, presque li ñu ci war a wax ñëpp wax nañ ko ci, information yi ñu ci soxla yëpp am nañ ko ci. Donc dañuy ñëw xool fi nga xam ne xëy na waxeewuñu fa, ñu ñëw comp, ñu ñëw fatt bunt boobu, mais duñu ñëwaat di répéter encore parce que lépp ñu suñu kanam, macha Allah, lépp lépp ñu ngi koy gis, xam nga. Donc manifestation boobu bu ko kenn raté. Encore une fois, li ma wax rek avant ma doon, xam nga, wax ci suñu maam Serigne Saliou, mooy que ni képp koo xam ne conscient nga, xam nga li xew te nga toog, xamal ni complice nga. Soo ñu ñëpp gis nañ Cour des comptes, rapport bi nga xam ne ni publier na ko, ñëpp am nañ ko, ñëpp am nañ ko, ñëpp xam nañ li xew ci réew mi, ñëpp xam nañ lan moo tax Sénégal ndóol. Sénégal ndóolul de, dans l'ensemble ndóolul, mais sénégalais yi ñoo ndóol. Sénégal ndóolul, mais sénégalais yi nga xam ne politique ñu, sénégalais yi nga xam duñu ay ministre, duñu ay DG, bokkuñu ci mouvance présidence, sénégalais yi nga xam ne ni sàccuñu, fenn ñu, wurujuñu, sénégalais yooyu ñoo ndóol. Mais sénégalais yi nga xam ne ñu ngi def leen neex, di jalgati, Ñoom ndóoluñu. So Sénégal dans l'ensemble ndóolul, Sénégalais yi ñoo ndóol. Soo képp koo xam ne nii jàpp nga ne sa alal lañ jël saax saaxee ko, manifestation bi pour yow la ak foo mënti nekk. Mais képp koo xam yaa ngi toog sa kër ne pour ñoom la, yow moom li ngay dund bu ko jàmbat fenn, parce que loolu nga yaakaar ne moom nga mérito. Benn bi ci topp mooy concert casserole bi nga xam ne ni président Ousmane Sonko lancé na ko, muy le 31 décembre incha Allah. Fépp fu waay nekk rek, defal sa concert. Waaw, fépp fu waay nekk, defal sa concert, muy ci Sénégal, muy ci biti Sénégal, xamal ni concert bi yaa ngi ci biir. Te encore une fois, le combat continue. Bu kenn relâché wu, bu kenn bàyyi, bu kenn tàyyi, bu kenn noppalu. Xam leen ni incha Allahu rabbi dinañ toogaat di ko waxaat. Sénégal gi ñu fi nar a bàyyi suñu njaboot di nekk Sénégal goo xam ne nii Sénégal gu mucc ayib lay doon, macha Allah. Ndax Serigne Samba Mouhidine waxoon na ko bala avant muy génn àdduna. Yal na Yàlla suñu borom itam yërëmal ñu ko, yokku leeram, du ñu fàtte mukk di ko ñaanal. Nee na woon bu jaroon sax Yàlla suñu borom jël bakkanam te Sénégal ne si jàmm, moom jaral na ko mu joxe dundam. Dafa xamoon ni pare woon na, ne moom de gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ne dootu fi yàggati, waaye mi ngi dénku Sénégalais yi, di ko dénk njabootam kën yi yàggatul Sénégal dinañ am njiit boo xam ne taalibe lay doon, dañ am njiit boo xam ne jullit lay doon, dañ am njiit goo xam ne alxuraanu karim rek moo koy saf. Man nag loolu gisuma ko instant bi ci kenn ku ci président Ousmane Sonko. Te mu nekkoon kilifa diine boo xam ne nii da daan am ay jàngam, am gàmmuum, état yónnee ko malet, mu ne du ko laal. Ndax lu xam lu mu leen di wax, xam naa ni mbooloo mi fi toog ay civil et xam nga, comment dirais-je, renseignements généraux ñu ngi fi di ma dégg, mais li may wax nëbbuma ko, parce que lépp ci Yàlla laa ci dëgg laa ko teg. Moo doon wax ni alal jii ngeen jël di ma ko indil, waaw, rafet na, maa leen di gërëm, waaye romb ngeen ci mbedd mi, ci rond point yi, ci tali yi, ay waay Yàlla yoo xam ñu ngi toog seeni puus-puus, ñii seen bët dafa muuru, ñii dañu am problème mu añ, ñii mbënd maa ngi dugg seen kër yi, xamuñu fu ñuy nelaw, yóbbul leen ko ñooñu, ni ko maam Abdou Aziz Sy doon defee. Waaw, nga xam ni kooku nag ku ñu war a rendre hommage la, ku ñu war a fàttaliku la, ku nekkoon patriote la, ku amoon xam-xam la, macha Allah. Waaye Sénégal nit ñu baax ñu bari dem nañ, mais ba léegi nit ñu baax ñaa ngi fi. Nañ fexe ñoom lañ doon xeex di ko jokkalante ba mu agsi fii, nañu fexe ñun tamit ñu bay ci suñu waar ba mu mot sëkk. Même su fekkee lépp taqaloowul, dinañ fi bàyyi loo xam ne presque àgg na pour suñu njaboot. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di sant ñi ma fi nekkaloon tey, sama frère yi ak sama sœur yi, nga xam ni yéen moom kenn mënta wax ci yéen parce que lépp yéen la. Maa ngi sant Sambou Filgans, di sant képp koo xam ne yaa ngi fi woon rek, ku lim da ngay juum, képp koo xam tudduma sa tur rek, xamal ni combat bi pour yow la. Maa ngi sant aussi Kader Diémé, di sant Baba Mbaye. Yéen jéggal ma de. Di sant képp koo xam ne rek yaa ngi fi woon ak ñun, di leen wax ni encore une fois bu leen relâché wu, le combat continue. Incha Allahu rabbi, incha Allah, après 2024 Sénégal da nekk beneen Sénégal. Te ñun ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci àll bi di nga ñibbi, képp koo xam ne yaa ngi woon Sénégal bëgg a tukki di nga toog, képp koo xam ne amoon nga projet boo xam ne yaa ngi koy mébét 2024 mu ngi ko commencé, parce que at least di nga xam ni xam nga kumba mu am ndey, kumba mu amul ndey amatu fi, lépp ci yoon lay jaar incha Allahu rabbi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal bëccëgu jàmm, di wax man la woon seen sœur Fatimata Kandji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.